Wala muy askanoo ci ahlu sunnati wal jamaa, nga gis ko muy saaga, bul ko wóolooti mukk. Bàyyi leen xel loolu, bul ko wóolooti mukk. Nga gis ko muy saaga mbokkum jullitam, di xas mbokkum jullitam, ba àgg ci mën koo jël di ko tas ci internet. Déedéet, dañ leen di nax rek. Yéen ñii nag, bu leen nangu mukk ñu naxee leen noonu. Bu nit ñëwoon ba tiim la di la saaga, moom laa doon wax gune yi jamono bu ne, yërëm ko.
Ndax mos nañoo dégg fenn foo xam ne dañ ne moom yonentu bii kat sallallahu alayhi wa sallam, ay xutbaam, ay waxam lépp mooy lan? Di tudd tur yooyu, di wane ne ñii nekkatuñ ci diina ji. Loolu ku ko xam mën nañu koo génneel wan ñu ko. Kon boo bëggee sa woote niroog woote rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yemal ca fam yemoon, jàppal lam jàppoon, góor-góorlul nga jéem a jëf lam doon jëf, bàyyi lam bàyyi woon. Waaye nag Yàlla joxut la martaba bu toll ni ku la neex nga ne kii bokkut ci diina ji, kii bi yéefar la, kii nangam la. Dama ne ñii jël woote boobu di ko lawu lawee ci askan wi, pare nañ pour toj boppi askan wi yépp, jaxase leen ñuy tojante bopp. Ku yaakaar nag ne mën ngaa am maqaama bu toll ni man nii laay wootee, ku ma neex ma ne kii yéefar la, kii bid'i la, kii bokkul ci diina ji, yéen ñëpp ñëw leen ngeen woote ni may wootee, ku ko wooteewul ma génnee la ci diina ji, da ngay nax sa bopp. Boo amee sab woote, yow booy woote ba ne suñ Sénégal gii diw sàngam ak diw sàngam ak diw sàngam du ñu ay jullit, yéefar lañu, waa loolu yow la ñeel, woote ci. Amaa nag ku wooteewul nii ngay wootee nga ne moom it ca ñoom la bokk, yéefar la, loolu yow la ñeel, woote ci, waaye doon ci dugal. Mbokk yi, combat bi day door a commencé. Nañ leen ko waxee woon ne am na ay boromi xam-xam yuñ jënd seeni xam-xam, te li gën a yéeme du ngeen leen gis fii ci biir xeet wi ñuy circuler ci suñ biir. Ñee nga France, ñee nga feneen ak feneen. Jamono bu nekk ñuy def ay discours di tasaare ci askan wi pour teqale xeet wi. Te da ngeen leen seetlu, saa yoo xamante ne xeet wi jóg na jéego, benn jéego bu am solo ci benn la rek, da nga gis ñooñu jóg commencé waat di tas am xol yu naqari ci ànd googu jullit ñi ànd. Yàlla na Yàlla musal ci ñoom. Bu ngeen ko xoolee biñ fi caricature yonent bi alayhi salaatu wassalaam, am imaam yu woote woon fële ca Dakar, am na ñu mel noonu ñu jóg. Ña woote woon woote ba ñu wax ci ñoom wax yu ñaaw, dëkkale leen fu ñaaw. Am na ñu ma waxoon ne ma tey leen, may leen déedéet, ñun amuñu jotug tontuwante koo xam ne tas xeet wee ko tax a jóg. Ñun suñu mission ci lañ nekk, muy lan? Tabax xeet bi. Moo tax ma ne combat bi day door a commencé. Nañu gën a jëmbat ak mbokkoo ci sunu biir. Li ngay dund, dund ko, amal njort lu rafet ci sa mbokkum jullit mi, comme yaa ngi bokk ak moom jàkka ji, di bokk ak moom weeru koor wi, di bokk ak moom aj Makka, di bokk ak moom asaka. Gëm liñ ci gëm moom la gëm, amal njort lu rafet ci moom. Bu ngeen demee ci Yàlla, Yàlla na leen atte yéen ñëpp, ñun ñëpp la suñ borom di atte. Walaw saa Allahu la jaalakum ummatan waxida. Su ko neexoon mu def leen benn xol, benn nation, walakin yudxilu man yashaau fi rahmatihi.
Ab murid bu fekkee dafay roy sa Cheikh Ahmad Bamba rahimahullahu tabaraka wa taala, Cheikh Ahmad la mu doon wax mooy melal ni suuf, lu bon loo am sànni ko ko, moom mu jël ko soppi ko njëriñ. Suuf noonu la, da ngay jël fële benn potu sàmbur ñëw sotti ko ko, moom mu jël ko transformé ko li ñuy wax tos, boo fa jiyee mu nangu lool. Mu ne melal noonu nii, lu waaye am ci lu bon na la ko xëpp, yow nag jëlal lay sa lu baax yëpp nga delloo ko ko. Kooku dana xuloo, dana xasante, dana saagawaate. Pourtant loolu la Cheikh Ahmad Tidiane wax, loolu la Cheikh Abdul Qadir Jeylaani wax. Kon kay askanoo kenn ci ñooñu.